Yow gisoo fi maam du Ibra Kane? Waaw Pape Ndiaye, yow xanaa gisoo góoru jeeg boobu bi ñuy naan bi ñuy tuddee
Naby Vision.
Alaaji Assane Gueye, jeeg boobu nekk TFM RFM. Waaw, mais Pape Ndiaye, Pape Ndiaye, Pape Ndiaye, Pape Ndiaye, deel xalaat. Alaaji jeeg boobu nekk TFM ni fëx toog na ne nii bët yi, jeeg boobu bi ñuy tuddee Alaaji Assane Gueye, xanaa déggoo fu mu jaar ak patriote yi ak opposition bi? Yëgoo ko? Xanaa yëgoo loolu? Ak doomaraam fa ne nekk RFM, keneen ka kenn xamul daa xeesal te muy def grand jury, kenn xamul daa xeesal, kenn xamul ndax ay toccombukaay lay laal, xaw ma ndax poudre mooy waajooju rek, tur bi laay fàtte tamit, doomu xaraam yooyu. Xanaa yow gisoo leen? Waaye Papa Ndiaye, xanaa yow gisoo fi muut baan? Mais Papa Ndiaye moom dafa mel ni daa lay ne cëpp taxaw daal. Moom mooy journaliste boo xam ne vraiment Papa Ndiaye daal mooy exceptionnel, boo xam ne Papa Ndiaye daal mooy ñëw indil ñu lu Sénégalais yi lu kenn xamul ci Sénégal. Papa Ndiaye boobu moo ñu koy indil. Ma di koy rappeler Papa Ndiaye, pourtant ñii ñi ma lay liimal fi yëpp ñëpp jaar nañ fi nii, jaar nañ fi nii, ñi simmi seen tuun yi yëpp, ñii juutu ñu leen acca acca ca xaj ca xaj ca xaj ba ñoom ñëpp ñi daw. Ndëgëm ñooñu ñooñee boo demee seen TV. Waaw Papa Ndiaye, xanaa gisoo maire bale nekk kii, maire bale nekk kii TFM, kii Diallo, ay kii naka Diallo, jàppal leen ma tudd Diallo, Diallo ah mooy Diallo, ndaw si nekk TFM te mu sant Diallo, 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 Nabou Silla.
Naby Vision.
Dinaa ñëw def Nabou, xaar leen Pape Ndiaye maa ngi ñëw rek, mais dama koy rappeler am na ñu ko fi jiitu bi ñu ñëwee mooy maire bi nekk TFM rek, Binta Diallo, Binta Diallo, voilà Binta Diallo. Pape Ndiaye xanaa gisoo leen? Waaye Pape Ndiaye yow it xanaa xam naa gis nga ko moom, Aïssatou Diop Fall nu ñu téegalee ndem. Mais ce gars-là, il n'a rien compris quoi, il n'a absolument rien compris quoi. Pape Ndiaye xanaa gisoo Binta Diallo fii, Aïssatou Diop Fall naka la leen patriote yi opposition bi téegal seen day bañ yi téegal seen day bañ daw. Ñun journaliste mënuñoo jommal Pape Ndiaye. Pape Ndiaye, ñun journaliste, ñun ay duulkat la ñu yor, ay duul journaliste lañu, duulkat. Sénégal amul journaliste, ay duulkat la majeure partie. Kat dama ne 99 virgule 99,9,009% ay journaliste lañu, du ñu ay journaliste, ay soskat lañu. Waaw Pape Ndiaye, xanaa gisoo fi tamit Maïmouna Ndour? Pape Ndiaye, Pape Ndiaye, Pape Ndiaye, yow sa silipu bàyyi ni muy xeeñee sa yëgoo ko, dinañ la ko indil nag, maa la koy indil. Pape Ndiaye, tey nga dégg, tey nga dégg li sa yaay def. Pape Ndiaye, tey nga dégg li sa yaay def bi nga nekkee ci kaso ba. Booy weeni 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 weeni, da ngay jaay arrogance, da ngay jaay xamadi, da ngay jaay arrogance. Pape Ndiaye, ñun ay soldat lañu. Xam nga lan lañuy, lan moo ñuy noppiloo? Lii ñi jële ko fi, lii mooy tax ñi noppi ba abadan. Boo dee góor, boo dee góor te gëm nga yow li nga wax ni dinga ko def, ñu ngi taxaw kemm taxaw sa kan. Ñun duñu doyal wala ñun lii moo ñuy neex. Au moins ñi am kenn koo xam ne léeg-léeg sax dinañ dem ba futti ndeyam ñëw teg. Sa yaay goo gi nga indi woon télé ba, yaa ngi fàttaliku sa premier jàpp ga. Sa yaay am na fu mu jaar. Papa Ndiaye, Papa Ndiaye, maa ngi ñëw de. Sa yaay am na fu mu jaar. Papa Ndiaye, Maïmouna Ndour Faye, Maïmouna Ndour Faye, xanaa yëgoo fu mu jaar ak sénégalais ak patriote yi?
Naby Vision.
Bu muy dem ñu koy jox 65 millions Prodac ah mam avec Mame Mbaye Niang, nan la jëlee, nan lañ ko joxee valise bi ak lan moo tax ñu jox ko valise bi? Du ko it de un ministre joxe 65 millions jox ko ab benn jigéen te amul fenn fu ñu ko bindee, amul signature cachée, mu gàddu ko dem ci neen ci nii quoi. Sama xarit nga. Dama ne fii ak Maïmouna Ndour Faye génnewul document bu ministre bi signé cachet lu tax muy ñu jox ko valise 65 millions Prodac. Nee naa leen jàpp leen, dama ne dafa doon ci bureau bi la doon macc kooyu Mame Mbaye Niang yi. Fii génnewul document bi, du ci wax lañ ko soxla, na ko génnee pour mu confirmer bi mu demee bureau Mame Mbaye Niang 65 millions Prodac yoo xam ne tey moo xañ na lu bari suñu doom yi, suñu jarbaat yi, suñu rakk yi di jël gaal di dem, ñii di des ci géej gi. Du ci musa wax, ndax bu ci waxee rek taatam gi mu lay aj ci kaw ni mu ko jëlee la moo rafetul. Waaw Papa Ndiaye, xanaa yooyu yëpp yëgoo jaar-jaar boobu bi ñu jaar ak ñoom? Ah Papa Ndiaye, yow yaay wàcc ni yow yaay ne rës ni ca la xulli ñu di ñu woon arrogance, nga ne say missile yi ci opposition bi nga koy yóbbu. Papa Ndiaye, Papa Ndiaye comme jigéen, gaañ bi comme gel, mais di nga xam ne ay góor tigi nga ko jàmmaar. Papa Ndiaye, nga ne Moussa Fall benn général gënu ko fi. Papa Ndiaye, yaa yey di nga wax loolu, ndax Moussa Fall fi mu jaar ak sa ndey, fi mu jaar ak sa ndey bi ngay nekk ci kaso ba, sa yaay di wër nag ngay génnee kaso ba, mu daal di dem. Deux rendez-vous la am. Premier rendez-vous dem na seeti Moussa Fall, nanguwuñu mu dugg. Fi mu ñëw taxaw, caméra yi jël ko, nanguwuñu mu dugg, mu dem. Moussa Fall ñu won ko vidéo, femme bi daf fi ñëw, Moussa Fall xool sa yaay ci vidéo yi, gis sa ndey, mu convoqué ko, mu ne ñëwal. Papa Ndiaye, dinañ la wax li la génnee ci kaso bi. Papa Ndiaye yoo neene góoru Kumba Faal sa sari ndey. Papa Ndiaye, dinañ la wax lan moo la génnee woon ci kaso ba. Bu la ko sa ndey waxul, ñu wax la ko. Ah, say missile ngay yor tunde, ñun atomique lañu yor, lépp la ñuy broyer. Yow missile ngay yor, ñun atomique lañu yor. Tu n'as absolument rien compris. Boss, tëjal sa làmmiñ te nga yem.
Naby Vision.
Loo lekk, loo lekk wala loo mos. Papa Ndiaye, bu dee loo lekk wala loo mos, fekk nga ñi regg lu regg, ñi regg lu yàgg sa ay ati at. Way dalal, calme ti. Papa Ndiaye, nga ne général Moussa Fall Sénégal ba mu daj. Yow Papa Ndiaye, yow doomu coppret saram ndeyam, yow yaa ne Moussa Fall Sénégal musul am général bu mel ni Moussa Fall. Yow yaa loolu, il était le meilleur général. Big up, respect mon général. Maa ngi jox benn respect le général Jean-Baptiste. Le général Jean-Baptiste Tine, kenn du ko, billahi, kenn du Jean-Baptiste. Yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar. Le gars n'a rien compris.
Papa Ndiaye n'a absolument rien compris, je dis bien. Papa Ndiaye lu dul cottu yaayam xamu ko. Billaahi xamu ko. Ñun ñiy def armée, ñun ñiy def armée xam suñu généraux yi, xam suñu colonel yi, xam kan mooy kan. Ab benn waay bu génn di fuyate ci cottu yaayam rek génn taxaw un jour ne ñu benn doomu xaraam moo gën ci généraux yi. Mu bugg koo dugal ñun suñu xel, bugg koo dugal suñu bopp. Ñu ne ko déedéet, dellul sa cottu yaay. Les choses dañ koy wax comme noonu. Boo wëree dans la gendarmerie, dans l'armée, gars yi dañu ne tekk, waaye xam nañu général bi nekk seen biir xol. Papa Ndiaye, Moussa Fall nga ñuy jaay. Moussa Fall, Papa Ndiaye, depuis Sénégal bi mu sosoo commencé am armée ak gendarmerie, depuis Sénégal bu mu sosoo, da ngay dellu, xam nga, bul génn rek di wax. Boo génnee di wax ni, boo génnee di tëb di wax ni, ñun ñii borom xel yi dañuy jàpp ni yow yaa ngi ne paccax sa cottu ndey ñëw taxaw di wax ak nit ñi, xamoo dara. Ndax boo fi yàggoon xam dara, wala nga dem lire histoire Sénégal xool, parce que yow nga ne yow journaliste d'investigation nga, balaa ngaa wax dara danga koy dem gëstu indi ba mu dëgër nga doog a wax. Mais bi nga génnee ni nga waxee, ku am xel am bopp dalay xoolee ni kii de daa génn daa ne pëccax ci cottu yaayam rek ñëw taxaw di wax ak Sénégalais. Mooy wane ne que tu n'as absolument rien compris, Papa Ndiaye. Papa Ndiaye, ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay xaar. Du laaj li nga wax, Yàlla bul ci deñ. Sa ñëwaat la ñu yàkkamti nga ñëwaat, bul xaar ba 2024. Doomu saram ndey bi, looy xaaree ba 2024? Commencé ko léegi mu xaw a gudd. Di nga xam tu as affaire avec des endurants. Ñun course de fond la ñuy def, course de fond la ñuy def ak patience bu am bu taxaw dëgër, yàkkamtiwuñu dara. Ñu ngi lekk, ñu ngi naan, amuñu bor, amuñu lenn, ñu ngi def li ñu bëgg ne tan kenn kenn du ñu ger. Ñu jublu ci yoon bu baax bi rek. Ñu ngi lay xaar avec patience. Boo demee ba 2024 nga bugg ko wax yi ñi xam ne sa saram ndey ngay wax. Ñun dañu bëgg nga commencé ko léegi, mu affaire yi di gën a gudd, ñuy dem ñu xool kan mooy toq, ñu xool ki ñi, ñu xool kan mooy wàcc balaa 2024.
Naby Vision.
Papa Ndiaye, nga ne général Moussa Fall mooy général bu gën. Boo demee ci histoire Sénégal, Sénégal bi mu taxee, bi mu amee armée, am gendarmerie, ba ñu commencé nommer ay généraux ba tey, événement bu ne am na fi ci réew mi, am musul am benn général bu commandé ay corps, bu commandé benn corps, benn institution, réew mi am jafe-jafe, moo xam réew mi ñu koy taal, général bi nangu ay homam à la gendarmerie comme dans l'armée, ay civil, mu dem indi ay civil yoo xam ne ay civil kese lañu, jàngaluñu leen armée, jàngaluñu leen dara, ñu indi leen dugal leen ci biir ñi ànd ak gendarme yi, yor ay balu fital di tirer ay nit, ay Sénégalais. Loolu depuis histoire Sénégal bu ñu amee ay institution, samp suñu institution ba institution yi taxaw ba dëgër, nee naa la boo demee depuis xaw ma Blaise Diagne wala ci Lamine Gueye ba tey, musul am, musul am. Ci Moussa Fall la amee. Nga ne kooku moo gën ci Sénégal. Yow loolu mun nga ci Moussa Fall la ñu gis général gendarme yi di ànd ak ay civil, ay civil yoo xam naa bu ma waxee da ngay ne noonu du ñu ay civil, ay civil lañu, parce que boo ma nee di les gosses libérés ñoo xam ne def nañ seen 2 ans d'armes ba pare ñi libéré leen dem toog, amuñu métier, ñu woo leen, nga ne ma ñooñu du ñuy civil. Boo ma ko waxee ma toj sa cottu ndey yow Pape Ndiaye.
Naby Vision.
Ci Moussa Fall la ñu gis mu yor gendarmerie, doon général, chef de corps, directeur de la justice militaire. Ci ayam la ñu gis mu dem recruter gendarmerie Ñi indi ay nervi, ay Sénégalais yoo xam ne ay civil lañu, xamuñu sax lu ñuy manier arme bi. Ñi indi leen, jox leen ay arme, ñu dugg seen pick-up ànd ak gendarmerie di tirer ay nit. Nga ne kooku mooy général bu gën. Daa am fi mu jaar ak sa yaay. Ci jàpp bu njëkk ba. Daa am général Fall, daa am fi mu jaar ak sa yaay. Moo tax après deuxième dugub bi nag ci lañ ne woon fu mu jaaree ak sa ndey. Yow gendarme, le directeur de la justice militaire dans l'armée, armée justice am gendarmerie la. Le directeur de la justice militaire mooy le général bu gendarmerie. Kan lañ ko jox? Benn doomu xaraam boo xam ne àddinaam yépp ci ay fen, ay fen, ay fen, ay fen, ay fen la nekkoon ci complot ba ñu takkal ko grade général. Mooy Moussa Fall bii bi ngay seede nii. Moussa Fall du jàng, du efficacité, jëfu doomu xaraam kese la Moussa Fall xam. Ak fen làmmiñam bi ngay gis tuunu ni ngay gis gémmiñam gu tuuti googu ni tuunoom googu Moussa Fall. Noonu la mel, fen kese. Moussa Fall Yàlla da ko Moussa Fall ku gën a xalaku ci réew mi mooy mu général Moussa Fall. Ci général Moussa Fall ayam lañu gis ñi jàpp militaire, un sergent, des officiers, sergent chef de l'armée ak adjudant chef de la gendarmerie, ñi dem seeyal leen ci Moussa Fall te amul enquête, te amul benn enquête. Nga ne kooku moo gën, bokk na ci général bu gën ci généraux yi. Ma ne la fu mu jaar ak sa yaay te ñu won la photo yi te wonaguñu la vidéo bi. Fi mu jaar ak sa yaay boobu yaa ngi sa premier jàpp ja bu ñu la jàppoon bi sa yaay di wër Walfadjri taxaw ñi ñi sénégalais yi di xeex, sa yaay am na ni ñu ko yebalee pour mu dem ñaan Moussa Fall. Photo yi rek lañ la séenal, mais vidéo bi wanaguñu la ko. Moo taxoon sa libération booba. Xale bu xamul dañ koy won ni lëfal ndeyam ni mu mel. Xam nga dañuy ne fële jongalu baayam, mais fii moom lëfal ndeyu Pape Ndiaye lañ koy won.
Naby Vision.
Amul enquête. Ñi rey ñaari officier liquider leen, gendarmerie amul benn enquête. Loolu ci ay Moussa Fall am, musul am depuis gendarmerie bu mu sosoo, armée bu mu sosoo ci Sénégal ba tey tey tey, gesul archive Sénégal yépp musul am. Ci ay Moussa Fall nga nañu kooku bokk na ci général bu gën ci généraux yi. Dañu avancé de, doomu maraam bi faw ñu wax la de, faw ñu indi sa bajo ndey won la ko de. Yow Papa Ndiaye, Papa Ndiaye yoo nene nene sa sari ndey Papa Ndiaye. Acca nañu dem Papa Ndiaye. Da ngay wane yow da nga arrogant, yow li doole gi nga am ci télé bi nit ñi di la seetaan di la partager. Yow Papa Ndiaye bu ñu la téye ñun ñii ñëpp jël suñuy profil def Papa Ndiaye di la soutenir, di la soutenir, di la soutenir, di wax li Walfadjri taxaw si di télé si di la mu def lépp, ñun ñëpp di la soutenir ba keroog bi ñu lay libéré. Mais grâce sa yaay li mu jaar ak Moussa Fall dañuy libéré la sa première libération bi moo taxit kooku tamit sa yaay def na ci liggéeyam. Dañ lay wax boobu yaa ngi woon ci kaso bi. Général Moussa Fall nga ne mooy général bu gën. Gis nañ fi ay généraux yu fi jaar, yu fi jaar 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 jaaraat, waaye kenn musul gis général, benn général sénégalais bu ay gàmmu di jot, ay màggal di jot, mu sol tenue ak ay graatam, yor enveloppe xaalis di xuutar ndeyam, di katta ndeyam, dem ci kër sëriñ yi di joxe enveloppe xaalis ñi ñuy gis ko. Musul am ci Sénégal. Général sol tenue, sol enveloppe xaalis di xuutar xuutar ndey kër sëriñ si di joxe enveloppe xaalis boo xam ne saram ndeyam liggéeyu ko moom Moussa Fall. Nga ne kookoo gën. Li ma la jox nii yépp bi Sénégal sosoo ba léegi amul benn général bu ko fi musa def, amul benn général bu ko fi musa def. Ci njiitu Moussa Fall ñoo do xoolal rek le rapport interne de la gendarmerie Bi événement 2021 am, ndekete Moussa Fall mu ngi ci suuf di suufe, di jaar ci suuf di suufe général Tine. Am ay élément am ñoom le colonel, le lieutenant colonel Mbengue tey te nekkoon commandant kii bi brigade de la recherche. Mu am ay nitam placé leen. Général baa ngi fële yëgul lu xew, jàpp ni ay omom la ñëpp. Ndekete am na doomu saramdee bu tudd Moussa Fall, mu ngi fële pale.
Naby Vision.
Mu ngi fële fale ñuy xëcc ay xuuróom. Nga ne Moussa Fall boobu mu ngi suufee général bi. Biñ demee ba xeex bi am 2021, rapport interne bi ñuy def enquête bi, ay colonel def ko, ñi dem ba gis ci seen biir enquête ni am na benn loxo doomu saramdeem bu tudd Moussa Fall, moom mu ngi bokk ci coup bi. Loolu Papa Ndiaye fii la ñu fekk, lu musul am ci gendarmerie ba ñu génnee fi le honnête, le brave général Jean-Baptiste Tine, doon catholique bu gëm diineem, bu dul dugg ci caaxaan, jàng fu mu war a jàngi. Doomu saram ndeem bi jàngul. Moussa Fall fan la Moussa Fall jàng? Moussa Fall kan la gën? Moussa Fall buy gën sa baay la gën, ndax sa baay joxul, deful sa yaay, defalul sa yaay li sa yaay bëgg. Moussa Fall kenn kottu lay gën ci kaw suuf ci réewu Sénégal, mooy sa papa yow Papa Ndiaye. Sa pap, sa yaay wax na ko, sa yaay wax na ko Moussa Fall. Yow nga jël Moussa Fall li mu gënee sa baay, nga bëgg a ñëw nga ne généraux yi yëpp Moussa Fall fi bokk na ci ñu fi gën. Doo yem li sa yaay wax ci vidéo bi. Munoo ñàppandeem yem ci si sa yaay li mu wax ci vidéo bi ni Moussa Fall moo gën jëkkër. Munoo yem loolu, munoo yem foofu nga bëgg koo ñambaas ci généraux, ay généraux, tous les généraux c'est digne fils sénégalais, bokkuñu ci complot, jàng fu ñu war a jànge, am xam-xam. Livre colonel Aline Badara Ndaw, Aline Ndaw, le colonel Aline Ndaw, yow da nga koo gën a xam Moussa Fall yow. Le colonel Ndaw bindee li Aline Badara Ndaw bindee téere ci Moussa Fall. Yow doomu kasara bi, yow doomu saram ndey bi, da nga gën a xam Aline Badara Ndaw Moussa Fall, parce que sa yaay jaar na fa, gars yi jël ko ay vidéo photo. Premier jour bi muy ñëw gisantewul ak Moussa Fall, vidéo yi lañ ko won ni femme bi ñëwoon na di la ñaan, ñu ne kan la, mu ne leen kan la, mun ñu ne mooy yaayu booy journaliste boobu rëy làmmiñ toog ci TFM. Moussa Fall jël dem toog ci bureau di xool sa yaay ni mu mel. Sa yaay gis nañ ko. Moussa Fall am ci cofeel, mu yónni gaayam convoqué leen femme bi, femme bi ñëw. Deuxième, première fois dem na gisu ko, mais deuxième fois bi mu ñëwee ci la gis Moussa Fall di ñaan Moussa Fall ne ko da koy ñaan doomam pour ñu libérer ko, moom la am benn la ci moom kët kët. Moussa Fall ne ko ok, on va voir quoi, waaye xale yi da nga leen di téye quoi, xale yi vraiment comme moom dong nga am, mais dee ko téye quoi. Waaw, li muy wax nii bëgg a déstabiliser ñun lu ñuy liggéey, muy toog ci télé bi di wax naka su dul noonu. Waa sa doom bi da nga koy dee, maire bi ne ko dimbali ma rek, moom rek la am. Mu ne ko waa léegi à la prochaine on va voir. Léegi may ma ay fan, may ma ay fan yooyu. Moussa Fall doomu xaraam bi mu ngi xool nan lay simee sa yaay. Papa Ndiaye, loolu yow gis nga photo yi lañ la woon, photo yi lañ la woon de. Deuxième jàpp bi photo yi lañ la woon de, ne la sa gat gi da nga koy téye, boo bëggee mën nañ laa jox xaalis nga dem defi, mais nag léegi xeex bi moom c'est fini, nga jël xaalis ba.
Naby Vision.
Papa Ndiaye, yow laa waxal, yaa ngi woon ci kaso ba. Sa yaay am na fu mu jaar ak doomu saram ndeyam boobu Moussa Fall, nga ne moo gën. Ah kay, moo gën sa baay ndax sa yaay loolu la ko. Photo bi Moussa Fall daa toog ci bureau am, troisième mooy xam nga deuxième bi la ko ne on va voir maintenant, téye leen xale yi kët kët.
Mu jox ko rendez-vous, mu ñëwaat ci bureau ba, cay bureau ba, cay bureau ba, bureau ba moo la génnee. Booy tëjal sa gat, cay la ca bureau ba, cay la ca bureau ba moo la génnee. Booy bi daal day jaay bandi bandilu, day jaay day gàtt. Gars yi dañuy lem sa ndey toog ci fii. Patriote yi nga fi fekk. Gars yi, ñun lu ñuy xeex ñii du caaxaan de. Des milliers de jeunes ñu ngi leen di sacrifier ci géej gi. Des millions de jeunes, kenn xamul looy def ci réew mi, amoo loo jàpp. Yow daal dañuy ñëw di wax ak yow, xaar nga bëgg a dalaat ci góor ña. Nga ne dañuy toog seetaan la. Yow yor nga say missile, sa missile yi du dal, sa missile yi du dal. Ñun atomique lañu yor, du dal. Atomique Poutine bi biñ ñu koy won nan lañ koy manipuler, ci ngeen am problème yéen. Ndax journaliste yi fi jaar yëpp, nee naa la gisoon ndey Aïssatou Diop Fall, fan lañu mujjee wékk tuunoo nga ndëgëm. Ñoom Maïmouna Ndour Faye caga jooju, ñoom Binta Diallo, ñoom Cheikh Yérim Seck band yooyu, ñoom Muut Baan. Muut Baan nee ni léegi day gis su ko ab sëriñ la. Ana jeeg bale nekk RFM, Alaaji jeeg Alaaji Assane Gueye, fu mu toog ni fë fees fa la fu li bëtam yi. Ndëgëm ñii ñëpp ñoo ñu jaaxalul. Waa si waa 2S yi, ana doomu xaram bale nekk 2S yi, John John Jong John, xawma John. Ñoo ñëpp kenn jaaxal. Ay yow nga ne paccax tey rek, nga ne yow di nga yaa indi lépp, yow yaay joxe, nga ne opposition bi am na ñi financé xale yi. Ah, da ngay ñëw yow. Ñun la major journaliste sénégalais ñaar la: fen ak sos. Le journaliste 499,09% du journaliste sénégalais, lu ñuy wax yépp kàcc la ak sos. Amuñu xam-xam bi, amuñu moyen yi. Da nga leen di gis sa da nga leen di yërëm. Moo tax pour nga jënd leen day gaaw, wala seeni ndey dem joxe seeni taat képp. Xaaral ma arrêté gum. Troisième jour ba bi sa yaay ñëwee.
Naby Vision.
La troisième fois bi muy ñëw nag pour am sa libération ci bureau Moussa Fall, fekk Moussa Fall toog, sa yaay dugg, Moussa Fall proposé ko. Fii lañu dagg Moussa photo biñ la woon fii, dañoo dagg nii photo bi, mu toog nii en tenue. Tenue bu mu sol keroog, blouson la sol. Moussa Fall solul tenue gendarme bi. Ma wax la ko, photo bi gis nga ko. Lii lañu dagg, caméra yi nekk noonu. Xam bu ma ne lii lañ dagg, day mel ni doom benn doomu xaraa mën na fee ne caméraman baa ngi fa. Déedéet, mooy les caméras la yu ñuy placé ñuy génn. Moussa Fall ne fa blouson la sol. Xaaral ma yem foofu. Sa yaay bi muy suq lan la def? Ma yem foofu ba nga génnaat, ñu ngi lay xaar. Vidéo ba moom de, patriote yi nekk à la gendarmerie, big up mes frères, patriote yi nekk biir gendarmerie, gars yi jot nañu lu yàgg sa mbir. Gars yi ni yemal Moussa Fall. Photo yi fii lañu dagg, mu toog, ñu wone lii yëpp, sa yaay sukk. Koo koy Moussa Fall, kookoo gën sa baay, mais gënu fi benn général. Ñun dañoo am fierté ci suñu généraux yi yëpp passé, surtout le général Jean-Baptiste Tine. Oh man, Jean-Baptiste Tine, son nom, su turam, su ma koy tudd, sama direct dem xoolal, damay mel damay lox. Général boobu, billahi wallahi tallaahi, Yàlla def ci man bëgg bi ma ko bëgg ak fonk bi ma ko fonk. Du bàyyi Macky Sall, du ndeyu Macky Sall wala du ndeyu kenn ci réew mi ku koy dindi sama biir xol. Man dem nit yi mel ni Yàlla nañ fi yàgg te lii moom munta wax. Général Moussa Fall, yaa ngi jéem a raxas sa tur di jël ay journal pour ñu ñëw toog loola di ngay ñi lay waxal lu baax. Tu perds ton temps, Moussa Fall, tu perds ton temps. Ndax ni nga mel, yow xam nga ni nga mel, yow xam nga li tax ñi fal la général.
Naby Vision.
Yàgg yàgg di nga fi jóge, ala kulaali na di nga fi jóge, te munoo fii diggante bi nga xaalis yi ñu la jox yépp ngay dem di ko joxe pour ñiy ràgg sax. Moussa Fall, yow da nga doon koo xam ne yow kuñ la sang buñ la ràggee doo set. Dafa mel ni jamono am na yoomal kiyaama bu ñu demee àjjana, dafa am ay nit yoo xam ne bu ñu leen dugalee safara ay siècle ay siècle ñu ngi biir safara. Yàlla ci yërëmandeem, comme dañu ne ab safara duñ fa nekk ba abadan abadan, déedéet, dinañ fa nekk nag ay siècle nag. Yàlla ci yërëmandeem nag day génnee nitu safara yi, yóbbu leen ci benn fleuve bu mag, fleuve boo xam ne loo lu fa tilim tilim boo fa dugalee day set. Mais ñi nekk safara, Yàlla ci yërëmandeem bi mu leen di génnee safara pour yóbbu leen ci fleuve ba ñi dem sangu ci pour mu dugal leen àjjana. Bu ñu demee sangu ci fleuve bi ba jàpp ni set nañu, Yàlla ubbil leen nag ñu ñëw dugg àjjana. Biñ fa fekkee waa àjjana, waa àjjana dañ leen doon daw xet seen xet. Yow Moussa Fall noonu nga munoo fexe, Moussa Fall munoo fexe xaalis bi ngay tu perds ton temps, munoo fee set, munoo fee jox benn nit, munoo fee jox ku mun a wax ba mu ràgg sa tuun gi. Yow Moussa Fall ba nga set yow.
Naby Vision.
Munoo ko fee jox kenn. Boo amee nag fii balaa 2024 ngay jeexal, presque 2024 2025 yooyu ngay jeexal, di nga jeexal fee tout nag doo fi am jàmm. Xale yi dee yépp ci sa commandement la ñu dee. Yaa jiite woon la gendarmerie, duñ la wàcc fen. Nee naa la munoo fi indi ku lay rag kuy ràgg sa tuun gu xasawu googu ba nga set yow. Yow général Moussa Fall, yow nga yor fi ay bandi. Le capitaine Seydina Omar Touré, amaana bu ko expérience am mayul woon liquider ngeen ko bu yàgg, liquider ngeen ko bu yàgg. Yow ngay dooma xaram, ñu fi dee ñëpp amul benn enquête. Yow nga bëgg a ñu ne yow da nga set te nga jiite la gendarmerie, nit ñi di dee nii comme des lapins, yow ñu ne la yow da nga set. Ku la ko wax Papa Ndiaye moom loolu laa koy desalagum. Fi nga jaar ak yaayam moo doy waar. Ma denc loolu balaa kii bi di ñëw. Yor naa vidéo bi, yor naa photo bi. Fi nga xam ne fii la ñu dagg Moussa Fall mu sol blouson écarté tànk, yaayu Papa Ndiaye ñëw sukk di ñaan Moussa Fall pour ñu libérer doomam ja. Nee ne benn boobu la am. Papa Ndiaye, photo boobu lañ la wonagum, sa yaay li mu doon def ci suuf Moussa Fall. Man noppeegum balaa vidéo bi di génn. Ñu ngi lay xaar nga génn. Waaye gars yi génnaatal nga ne dangay xas li sa missile yi da nga koy dóor opposition bi. Opposition bi am na ñu bëggul président Ousmane Sonko, loolu du wax loolu fekk nga ñi ñuy wax ko ba dee. Ñu bëggul Ousmane Sonko xam nañ leen. Ñiy jël gaal yi indil ñu preuve nga ne bi opposant bi mooy jox gaal yi ñii di dem. Nguur gi deful dara, lépp opposition bi la, parce que dafa am fu ñu jaar ak sanda yi ba pare pour nga am liberté boobu.
Naby Vision.
Moo tax yaay wax loolu, ñii ñaa ngi lay xaar.